Maanaam gars yi, patriote yi waroon naa ñoo def benn système.
Naby Vision.
Mooy photo Badio Camara. Gars yi dañ ko war a ne trier, def ko ay papier, di ko taf ci poto lampe yi, di ko taf ci photo yëpp, wane ne kii mooy complice bu Macky Sall, kii mooy liggéeyal Macky Sall si liggéey bu salte bi. Ousmane Sonko su fekk demul élection, su fekkee ni Ousmane bari na dossier Ousmane Sonko yi, bu soobee Yàlla nguur gi moom ala kulli alin day daanu. Te bu daanoo, Badio Camara mi day taxaw si sis. Sëñ bi, gis nga fu mu toll nii, photo Badio Camara moom, sëñ bi, na ko gars yi di publier. Waaye photo Badio Camara, képp ku ko am dee ko dugal ci groupe yi. Patriotes yi nañ ko jël dem ci labo yi, gars yi defal lañ ci ay photo yu baax, ñu bind ci ni les complices Badio Camara, terroriste dëgg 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 mooy Badio Camara. Badio Camara mooy doomi xaj.
Salam salam les patriotes. Vraiment, je suis abattu. Je parle avec le cœur meurtri quoi. Vraiment, dama am lu ma metti trop trop trop. Ñu wàccee léegi une décision du Conseil constitutionnel jël, président bi di Badio Camara décidé daal ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Am naa lu ma naqari trop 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 ba ci kanam Yàlla. Ñu nag day wane rek gouvernement Afrique yi moom, président bu ñëw bu ko neexee def lu ko soob, def lu ko neex, ndax am na ay bras armés, am na ay traître yu ko mën a raxasal ginnaaw ba mu set, dara du ko ci fekk. Loolu dong laa ci jàngat. Ku toogit boo lëgee mën naa defar lu ko neex, jaar ak tànki Macky Sall toog, jaar ak tànki Macky Sall nekkoon dong. Donc nag maa ngi ñaan képp ki patriote daal ñu décider vraiment déterminé wu déglu, xaar ndigalu Ousmane Sonko moo fi sës. Comme moom bokkul, Yàlla na Yàlla suturaal ba képp ku mu joxoñ rek muy kooku ci kàttanu Yàlla.
Naby Vision.
Yàlla jeexul les gars, du courage. Xam naa li ma jàpp ak li ma dal moo dal ñëpp instant bi nii. Kenn nekkul, lekk sax mënu ma ko quoi, reer sax mënu ma ko, je te jure. Mais courage les gars, focus 2024.
Gars yi, maa ngi leen di ziyaar. Dama feebar temps yi yëpp, moo tax gisoo leen ma. Xam naa sama yaram bi moo am lu mu doon yëg. Dégg naa Ousmane Sonko éliminé nañ ko. Man nag bettu ma, parce que man Ousmane dama koy déglu di ko dégg. Lu ci bëri ci lii waxoon nañu ko, waxoon nañ ni yaakaarul ci ñii pour dugg, pour bokk ci candidat yi, Sénégalais yi la yaakaar. Gars yi, keroog bi ñu jàppee Ousmane Sonko ci laa def vidéo bi.
Gis nga, soo leen bëggee xam ndax Ousmane Sonko dina dem nekk candidat bokk ci élection 2024 yi, seen test ngi nii. Soo leen bàyyee Ousmane Sonko mu am ca fa mu nekk une semaine, jàpp leen ni yéen candidat Ousmane Sonko mun nañ koo sànni ci ngelaw mu dem. Ndax gis nga, nit lu dul yoon dañ koy xeex. Sunu borom mi ñu
Lu ma gëmoon la, te ba léegi moom laa gëm, moom laa mës a gëm, wante génn ma benn yoon ci li ma waxoon ne Ousmane Sonko man mooy sama candidat, plan A ba plan Z. Te dama bëgg yéen patriotes yi nga xamante ni da ngeen gëm projet bi, ndagam Macky Sall mi ñu jël jox ko sunu alal, jox ko lépp nañu liggéeyal, mu def fi 10, 12 ans. Ba mu fi toogeeg léegi, lépp lu baaxoon ci dëkk bi rek bonal na ko. Tey lañu gën a bari ay jafe-jafe, tey la Sénégalais yi gën a xiif, tey la ceeb gën a cher, tey la nit ñi gën a bari ci kaso bi ci jàpp gudul yoon, ba ci Ousmane Sonko ak mille et quelques détenus yi fa nekk. Tey lañu gën a xañ Sénégalais yi seen droit, wax rek yóbbu na la kaso. Ci at yi ñu génn, ñu perdre ay nit ñu bari, ay jàmbaar yu jug di xeexal seen dëkk, bal fekk leen ca, ñu ngi ca armeer yi, te ñun ñu ngi dund. Yàlla na leen Yàlla xaree aljana te yéexee ñu. Ndagam moom moo mën a uti candidat continuité.
Naby Vision.
Amadou Ba pour mu continuer lii fi di am, te nga xamante ni daanaka 1960 ba léegi moom la ñuy dund. Sàkkantuma la ak ñun ñi nga xamante ni dañoo yor projet boo nga xamante ni chaque jour may wax ne Ousmane Sonko déggaguma kenn ne projet bi mu indi baaxul, baaxul ci Sénégal, du jëmal Sénégal kanam. Man foofu laa leen doon déglu, ñoom politiciens yi. Ousmane Sonko personne bi dañuy wax. Léegi nag ndagam ñun ñoo fi yor projet boo nga xamante ni kenn waxagul ni baaxul.
Ñun nañu toog ànd ak déglu tey jëfe Ousmane Sonko li mu wax. Ala kulli xaal, ala kulli xaal laa la wax, élection yii di xew Sénégal, Ousmane Sonko da cay falu wala ki cay falu moo koy fal. Kon ñun nañu dëgër. Sonko doo ngay sunu candidat bi ñu yàgg di wax, nañ ko téye ba tax ñuy jëfee ndigal comme niñ ko yàggee def. Fu mu ñu joxoñ rek ñu xool fa. Ñun daal lu mënti doon, ñii fi nekk nañ fi jóge, li fi nekk année 60 ba léegi nañ fi jóge. Su ñoom ñi fi nekk année 60 ba léegi nag mën a am candidat wu continuité, ñun ñu war a mën a am candidat wu continuité ba mu teg fi commencement li ñu bëgg ci sunu projet. Ousmane Sonko moom, ñu bëgg ko mu bañ ko, bis dina jot mu jiite Sénégal. Mais yéen ñi nga xamante ni yéen a salfaañe ak yelleefu sénégalais yépp, ki nga xamante ni citoyen la nekk ci dëkkam, vote di ay droit am, mu am nit bëgg koo votel, ngeen kale ko ci yëf yu ñàkk fayda. Xañoo leen Ousmane Sonko de, dangeen xañ bépp sénégalais boo nga xamante ni Ousmane Sonko la bëggoon a votel. Dangeen a xañ képp ku gëm démocratie. Dangeen a xañ sénégalais yi ñu am président boo nga xamante ni dafa légitime. Yéen ñooñu, ñun sénégalais yi bàyyi nañ leen ak Yàlla. Yàlla nañu Yàlla àtteeg yéen ci lu gaaw a gaaw. Gars yi nag, temps yi yëpp dama feebar, moo tax gisoo leen ma, mais dinaa defaat vidéo ci temps yi. Nekk leen ci jàmm, bu leen sëngeem de, wuy ma focus rek, affaire bi jeexagul.
Bonjour patriotes du Sénégal. Tey la 5 janvier
Naby Vision.
5 janvier 2024, bu kenn fàtte date bi. Date bi nag mooy date bi nga xamante ne suñu Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel mooy maanaam bu ñuy wax ci wàllum justice, mooy li gën a kawe ci lépp li ñu am. Conseil constitutionnel, foofu la ñuy bindee lépp li nga xam ne mooy charte ndeyu réew mi. Sept sages yi ko composé, ñooñu la ñu dénk suñu doxalinu réew, suñu lépp lépp loo xamante ne moom la ñuy woowee république wala état, ñoom ci seeni loxo lañ ko teg. Ñoom Conseil constitutionnel tey, ñoom ñoo def li nga xamante ne mooy jalgati yoon, te bañ ko commencé ndax du tey. Ma fàttali ne Conseil constitutionnel juróom-ñaar lañ, sept. Kenn ki mu ngi nii, mu ngi tudd Youssoufa Mbodj. Keneen kaa ngi nii, mu ngi tudd Cheikh Ndiaye. Keneen ki mu ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Koulibaly. Keneen ki mooy Mouhamadou Diawara. Kii Soxna Awa Dieye, Aminata Ly Ndiaye ak kii nga xamante ne mooy Badio Camara jiite leen. Badio Camara mii nag moom moo tax Macky Sall jël retraite bi nga xamante ne moo amoon ci administration bi, yokku ko de 2 ans, rien que pour garder ko, pour mu defal ko le sale boulot ci élection yii nii. Même Badio Camara bi tey fële nga xam ne moo di ci Conseil constitutionnel, moom moo décidé ne Ousmane Sonko dossier wam motul, complet wul, duñu xool li nga xam ne moo di ay parrainage am. Maître Ciré Clédor Ly xamal nañu ne moom Badio Camara ak ñi mu àndal dañoo ubbi woon li nga xamante ne moo di dossier wu Ousmane Sonko, te dossier boobu noonu enveloppe bi dañ koy scellé. Scellé mooy maanaam duñ koy tëjee, kenn mënu ko ubbi, ku ko ubbi dañuy xam ne ubbi nga ko. Première fois bi nga xam ne président Ousmane Sonko dafa waroon jàll, la veille defoon naa benn live, mu mel ni dof di yuuxu rek, ñu bëri comprendre ñu woon. Jour boobu nee nañ leen ne ñoom Conseil constitutionnel def nañu réunion boo xamante ne waru woon am, légalul. Réunion bu ñu def, jël ay instructions Macky Sall, jël enveloppe président Ousmane Sonko ubbi ko. Traité woon nañ ko ba pare pour le lendemain. Après président Ousmane Sonko, mandataire am bii di Maître Ciré Clédor Ly demul woon, mais ñoom de toute façon li ñu doon décider, décider woon nañ ko ba pare. Mu nekkoon le 31 ou le 30 ou le 5 ou, ça ne changeait absolument rien. Ce qui était décidé était déjà décidé, mooy ne Ousmane Sonko kenn du ubbi dossier wam, motul. Te pourtant def nañu lépp li nga xamante ne moo war a nekk ci biir pour ñoom ñu war ko mën a traiter. Bref, jàpp leen ne ñi nga xam ne ñoo di ay avocat au président Ousmane Sonko dañuy def recours, maanaam dañuy continuer di topp lii nga xamante ne ñoom Conseil constitutionnel def nañ ko, Yóbbu leen encore ci yoon pour que ñu attewaat li nga xamante ne ñoom tey def nañ ko, comme ñeneen i candidat ni ñu ko defee.
Naby Vision.
Ousmane Sonko tribunal hors classe yi jaar na fa, Ousmane Sonko cour d'appel jaar na fa, Ousmane Sonko cour suprême jaar na fa, ba tey Ousmane Sonko Conseil constitutionnel.
Donc moom wan na leen bu baax lépp loo xamante ne ñun Sénégal dañ ko doon jafandu, muy suñu ay bànqaas ñu tàmmoon tout le temps di yaakaar ne ñooñu mën nañu compter ci ñoom, mu nekk ci suñu biir société, ñi ñuy woowee ay régulateurs sociaux ak ñeneen ñeneen, suñu force de défense et de sécurité yi, donc armée, muy suñu justice, muy ñi nga xamante ne ñooy yenn politiciens yu expérimenté yi et tout. Président Ousmane Sonko, lu mu jublu woon ci lii yépp ba ngeen di wax ne mais nañ bàyyi droit, nañ bàyyi droit, nañ bàyyi droit, jaru ko, xam nañ ne dëkk bi amul yoon. Lii la ci bëggoon wan leen, sumbi leen ñoom ñëpp ba ñu set wecc. Ousmane Sonko wan na Sénégalais yi ne ñun li ñu yor du réew, Sénégal du réew. Léegi nag ma wax ci li nga xamante ne mooy beneen wàll bi, maanaam dossier Bassirou Diomaye Faye. Xam ngeen ne Diomaye Faye, bu mu demee pour dugal li nga xamante ne moo di ay fiche de parrainage am, dañ koo génneel ne ko dafa am plus de 12 000 yoo xamante ne ni gisuñu leen ci li nga xam ne moo di fichier électoral bi, ne ko dafa am 6000 et quelques doublons. Kon léegi mu manqué le plus de 4200 parrainage yoo xam ne daf ko war a compléter. Problème bi am mooy ne waxoon naa leen ne Pastef dañoo xarañ, bu dee ñu am xam-xam rek, bu dee ñu compétent rek, am nañ ko ba mu doy. Et ils ont fait des études, xool nañu, étudier nañu lépp, kaay yépp. En fait, ce qui s'est passé mooy ne Conseil constitutionnel, suñu Conseil constitutionnel, pas yeeg maire yi ma leen won ci début vidéo bi, ñoom ñoo jël responsabilité wu jaxase lépp, parce que clé bi nga xamante ne da nga leen koy jox, clé USB boobu, da nga ko fay bàyyi lu yàgg balaa sa tour di ñëw. Maanaam une semaine avant Bassirou Diomaye Faye di jàll, clé ba mu ngi woon ci ñoom ba pare. Léegi ñoom dañoo jël clé bi, dugal ko, changer ko, jël tur yi ak sant yi, jaxase ko, rëbëje yépp. Loolu doyul de, nee nañu ci li nga xamante ne moo di parrainage bi, yéen ñu bari ci yéen, ñoom dañoo jaxase mbir yi. Maanaam dañoo xool zone yi nga xamante ne yépp Pastef dafa am doole, muy Dakar, Ziguinchor, Sédhiou ak Diourbel, maanaam surtout lépp luy zone Touba, Mbacké et tout, ñu jël foofu noonu yépp daal di koy jaxase. Bu dee ci Dakar la, li nga xamante ne moo di sa date d'expiration carte moom la ñuy changer. Bu dee ci Ziguinchor, nom de famille bi la ñuy changer. Bu dee ci Sédhiou, ñu jël li nga xam ne moo di sa numéro d'identification nationale, ñu changer ko.
Naby Vision.
Léegi ça a tout emmêlé, te loolu lañ def yeneen i candidat, mais encore plus Bassirou Diomaye Faye, parce que moom am na ñi nga xamante ne détecté nañu loolu le. Donc nee nañu 12 375 yi ñu rejeté yépp nekk ñu woon ci clé bi nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye mandataire am moom la yóbbu déposé ko. C'est très très grave, Conseil constitutionnel lu ñu def. Nee nañ tamit 73 % au parrain wu Diomaye Faye yi nga xam ne ils sont inconnus du fichier, ñoom ñëpp 73 % Dakar la ak Ziguinchor. Donc c'est très ciblé, parce que dañu xool fi nga xam ne jàpp nañ ne foofu la force Pastef nekk, ñu jël foofu noonu daal di koy rëbëje. Ce qui veut dire que région yi nga xamante ne moom la ñu war a éviter bu ñuy dugalaat li nga xamante ne moo di 6000 et quelques doublons yu ñu war a remplacer, mooy Dakar, Ziguinchor, Diourbel, Thiès, Sédhiou. Donc zone yi nga xamante ne yépp ñoom jàpp nañ ne Pastef mën na koo gagner éventuellement, wala am na fa doole ba nga xamante ne dañ fa njuuj njaaj daal di fay sàcc, tourner affaire yi. Donc ci doublon yi ñuy dugal, incha Allah, foog naa ñoom ñoo ma gën a xam seen liggéey. Donc région yooyu, ils vont éviter parrain yi nga xamante ne ñoom foofu la ñu nekk. Donc analyse baa ngi nii, nee nañu si 12 375 yu ñu rejeté yépp, 1306 yu ñu rejeté yépp numéro d'identité non conforme, 1073 yu ñu rejeté, prénom beeg nom bi la ñu jaxase, 4209 yi ñu rejeté, nom bi la ñu jaxase, dañ ko changé daal, maanaam boo sante Diop ñu def fa Njaay. 5787 yu ñu rejeté ndax yooyu, li nga xam ne moo di sa date d'expiration carte moom la ñu changé. C'est très très grave ce qui se passe. Conseil constitutionnel ñoo ko def. Sénégalais yi, vous êtes avertis, patriotes yi, soyez soudés ngir Yàlla, bàyyi leen critiquer bi. Ñun ñëpp ñoo bokk objectif, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg: président Ousmane Sonko nekk candidat, mu gagné élection yi, wala ki mu joxe nekk candidat, gagné élection yi. Mais loolu pour mu mën a am, il faut que ngeen bàyyi ñi nga xam ne ñooy dugg di ruube, di jaxase et tout. Il faut rester soudé, il faut que ñu dal, il faut, voilà, pas de panique, nañu def nànk te ñu pare. Mardi la Bassirou Diomaye Faye di jàll Conseil constitutionnel.
Xam nga, Conseil constitutionnel, li mu def dafay wane rek Que ni Sénégal dañoo jël cër bi gën a mag ci Sénégal, ay cërub àtte, maanaam ñu jëmmal ko, tudde ko Conseil constitutionnel, jox ko ay nit yoo xam ni matuñu kilifa, matuñu ko ci ndey, matuñu ko ci baay, matuñu ko ci àndandoo.
Naby Vision.
Maanaam tey jii Badio Camara ak ñi mu àndal, maanaam képp kuñ bokkaloon promotion ci wàllum jàng, doyadil na leen. Maanaam képp ñëpp ñu ñu bokkal koñ, ñu xam leen wala ñu ñàkk leen a xam, dañ leen di doyadil, parce que kenn mënu leen a respecter, kenn mënu leen a jox cër ci seen attitude. Parce que gentleman ci attitude la en fait, ci comportement la. Maanaam lu mu metti metti, maanaam cër bin la jox matal ko ci sa posture, c'est important. Mais souvent ñun suñu réew yi, li nga xam ne moom ñuy gën a gaañ mooy dañuy jël ay cër yu am solo jox ko ay nit yoo xam ne yu doyadi ci seen lépp, ci côté bi yëpp. Foo leen xool rek dañoo doyadi, matuñu kilifa te yoruñu jëmm kilifa. Donc loolu aujourd'hui moom moo daal Sénégal, parce que ñi nga xam ne ñoom la ñuy sukkal tey mooy les politiques. Ñu ci bari amuñu métier. Tout ce qui tourne autour de Macky Sall ou gravite de Macky Sall, c'est des gens yoo xam ni amuñu palte, amuñu place. Lenn rek moo leen intéressé ci réew mi mooy pouvoir ak nan la ñuy def pour gratter, maanaam vivre dans le dos des Sénégalais pour gën a ŋàcc seen deret. Loolu moo leen intéressé du jour au lendemain, tous les jours. Donc ñooñu tey jii la ay juges, ay magistrats ñoo xam ne yaakaar naa ne suñu leen choisir, c'est parce que tout simplement dañu jàpp ni ci société bi ñi ñoo gën a am xarañteef pour àtte dëgg te Yàlla rek a tax. Ñooñu tey jii ñoom ñoo doyadil seen fonction ba xar yi ak bëy yi sax mënatuñ leen a respecté.
Naby Vision.
Parce que foofu la Sénégal toll tey jii. Suñu mosoon a tudd magistrature, suñu mosoon a tudd cour suprême wala ñu tudd cour d'appel, conseil constitutionnel, mais da nga leen di sujjootal, parce que da ngay xam ne ñii nii maanaam su réew mi méttee ba métti, ñoom ñoo ci war a génne. Mais tey jii doyadil nañ leen doyadil boo xam ni suñ leen tuddee ñëpp ne ci mbay, parce que kenn wegatu leen, kenn respecté wu leen ci seen taxawaay boo xam ne taxawaay bu ñàkk solo la. Foofu la réew mi toll, te loolu ay nit ñoom ñoo ko def. Ay nit ñoom ñoo jël fonction bu am solo doyadil ko tey: cour d'appel, cour de cassation, conseil constitutionnel. Donc foofu la réew mi toll et c'est malheureux aujourd'hui qu'on en arrive à ce niveau-là. Tey ji posture bi nga xam ne ñoom amee nañ ko, maanaam di xalamal Macky Sall, di xalamal le régime de Macky Sall, maanaam lépp loo xam ne rek ñoom jàpp nañ ko, ñu taxaw temm ngir loolu am. Xooluñu ci lu neex askan wi, xooluñu ci lu jaadu, xooluñu ci lu gën ci askan wi. Loolu di taxawaay boo xam ne taxawaay bu doy di la, bu doy di lool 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 sax. Tey jii maanaam dañuy doy di loolu ak diplôme buñ mën a am ak parcours buñ mën a am devant les Sénégalais, duñu dara, jaruñu tous, rien du tout. Te loolu je pense que ku ne war na koo moytu, ku ne war na koo moytu ci àdduna, parce que dara jaru ko ci àdduna. Ngir dëddu àdduna ñu naan kii de moo fi defoon lii, kii de du nitu dara, kii de moom laisse tomber. Maanaam xam-xam ak trajectoire su la mënul renforcer ci sa moralité, ci sa éthique, amul njariñ, parce que xam-xam boobu noonu amul benn njariñ. Je pense que loolu moo dal tey jii ñi ñuy woowee ay juge ak ay magistrat te ñu nekk ci ëttukaay yu kawe yi Sénégal te war a jëmal dëkk moom. Loolu moo leen dal tey jii nii. Te yaakaar naa ni caractère lu ko waay jënd jar na ko, posture lu ko waay jënd jar na ko, parce que seen ay moroom rek ñoo xam ne ñoo bokk liggéey bi, xamante ñoom ñoo taxaw jëmmal dëgg te Yàlla rek tax te askan wi tax. Fu ko ñooñu defee, ñoom ñu mën koo def, parce que seen différence ak ñooñu, parce que ñële dafa am lu ñuy bañ.
Naby Vision.
Ñële am na lu ñuy xool. Ñële seen deru yaram moo leen gën a luñ mën a am ci àdduna, moo leen gën a poste de responsabilité, moo leen gënal xaalis, moo leen gënal lépp. Ñii nag, ñi ci des nag nekk conseil constitutionnel wala nekk cour d'appel wala nekk cour de cassation te jël yenn décisions yi, seen bakkan Bii nii moo leen gën a luñ mën a am ci àdduna. Seen der bi ñoom doywuñ ko dara, seen ëllëg tamit doyal dil nañ ko. Donc ñoom lu ñu am tey rek moom moo leen yitteel. Donc Sénégal nag, looloo tax mu metti, looloo tax wax fa dëgg metti, looloo tax jëmmal fa dëgg metti, parce que ñi nga xam ne dañ leen di tànn ngeen ñu war a def loolu, ñoom ñooy doye dil fonction bi nga xam ne moom lañ jox. Loolu tey jii moom moo am Sénégal et c'est très dommage aujourd'hui qu'on en arrive là. Comme ni ñu koy waxee, chantier bi gën a mag en 2024 mooy ñu redorer effectivement les institutions, parce qu'il est temps. Réew mu amul institution de justice yu dëgër, réew moomu du réew dara, réew mbedd la rek. Foog institution yi, il faut ñu dëgëral ko, jox ko ay nit yoo xam ne mat nañ ko ci ndey, mat ko ci baay, mat ko ci jëm, mat ko ci posture, mat ko ci parcours. Donc ñooñu ñoo mën a jëmmal maanaam li nga xam ni moom mooy ndëgër laayu réew, moom mooy justice. Waaye ñii nga xam ne ñoom ñoo ko séq tey, yaakaar naa ne lu yàqu Sénégal ñoom ñoo ko yàq. Gàcceel nañ seen bopp, gàcceel nañ réew mi, gàcceel seen ak njaboot. Mais li metti ci ñoom lay metti, parce que liñ ci wut yëpp day jeex, waaye ëllëg dina ñëw ñu màtt seen baaraam, xam ni yàqal nañ seen bopp, parce que li tax ñu koy def jaru. Jaa ngeen jëf.
Teg Macky Sall la, la muy def ka koy def la aussi Macky Sall la. Kon jàpp naa ne lépp leer na actuellement ci kanamu Sénégalais yi. Ousmane Sonko nag, lii yëpp waxoon na ko Sénégalais yi depuis lors, mais peut-être xameewuñ ko woon nii. Ousmane Sonko bi nga xamee ne àdduna bépp ñoo mànkoo naan Ousmane Sonko na dem wuy ju yoon, Ousmane Sonko xamoon na bu demee ci yoon la mu fay fekk. Finalement dem na ci yoon, wan na leen ne Sénégal du dëkk droit, wan na leen ne Sénégal du dëkku yoon, wan na leen ne Sénégal dëkku jaay doole la ak dëkku yëfu maa tey, surtout Macky Sall bi nga xam ne moo ne ci bopp réew mi. Ndax damay wax ne ñaawteef ak gàcce mënul weesu lu toll ne décision justice wala boog lu toll ne suñu ay institution, ñetti nit di ko fowe, te ñetti nit ñooñu bootu ci état tax ñuy def lu leen neex. Ba pare kii di Mamadou Badio Camara di ci sukkandiku di génne Ousmane Sonko ci li nga xam ne mooy élection yi. Loolu ku ne xam na ne jékkul jaaru tey itam ay tappale la, ay caaxaan la yoo xam ne nii fu ko waay takk romb na ko. Ndax ñett ñi nga xam ne ñoo waral Ousmane Sonko demul ci élection yi ginnaaw Macky Sall, nga xam ne ñoom ñoo fowee li nga xam ne mooy suñu ay institution, ñoo fowee li nga xam ne mooy suñu maanaam droit. Doo ci génne ki nga xam ne mooy Thiendella Fall nekk fële ca Direction générale des élections. Beneen bi ci topp nga mën ciy lim kii di Fiacre Badiane nekk fële ca maanaam DAF. Ki ci topp nekk kii ñuy wax Cheikh Issa Sall bi nekk fële ca CDC, nga xam ne moom moo war a moo nga xam ne moom moo yor Caisse de dépôt et de consignation. Ñett ñii taxaw bëgg a décider ci place su 18 millions sénégalais. Ñett ñii taxaw na ñoom ñooy décider ci place su 18 millions sénégalais, nga xam ne seen tànneef du kenn ku dul Ousmane Sonko. Ñoom ñu ne du ñu bàyyi Ousmane Sonko mu dem ci élection yi à travers notre li nga xam ne maanaam mooy seen pouvoir bi ñu am ak si néew li nga xam ne ay weer ci des. Kon jàpp naa ne ñii dañoo yëpp, mais nag dañoo juum. Gis nga, Macky Sall dafa juum, ndax juum mënul weesu. Dafa juum ci Ousmane Sonko sax laay wax, ndax Ousmane Sonko bu Macky Sall jàppee ne nguur ak ñor dafay nax boppam.
Naby Vision.
Gis nga, Ousmane Sonko nguur ñoru ko. Ousmane Sonko guuta gi Sénégal nekk la fas yéenee génne Sénégal ci côté boo xamee ne maanaam bu mu ko génnee baax na, moo xam moom mooy jiite wala keneen jiite. Mais en tout cas lu ñu war a xam te xam ko mooy Ousmane Sonko taalam bii ko Yàlla taalal, ñoom mënuñu koo fay. Au contraire, dañ ci gën a yokk, ndax bu ngeen xoolee chaque étape bu ñu defee seen i ñaawteef ba noppi, Ousmane Sonko mbooloom day yokk, ñi ko bëgg, ñi ko gën a bëgg day yokk, ñi ay cofeelam ci doomu aadama day gën a yokk. Ndax bu ngeen seetee fi ñu jaar ak moom fépp pour jéem a fay turu Ousmane Sonko la. Xëy nañu un bon jour dissoudre parti Pastef, jàpp ne Pastef moom tàbbi na géej, ñu naan ex Pastef, ex Pastef. Te tey jii nii la Sénégal yi gën a am mobilisation, tey la patriote yi gën a gëm Ousmane Sonko, tey la projet bi gën a dëgër. Moo tax Ousmane Sonko nee woon na leen: man ngeen maa éliminer de, waaye sama projet mënu leen ko éliminer. Te projet Ousmane Sonko bii, billaahi wallaahi watallaahi, ak lu mën a xew dina réussir. Ndax damay wax ne gis nga Macky Sall ak ñi ànd ak moom, ku ci mel ne Badio Camara bii nga xam ne gis ngeen yëf yi mu def, nga xam ne wóor na ko wóor Yàlla ne ay ordre yum jot la yu bàyyi ko ci kaw, ñu xamal ko ne Ousmane Sonko bu mu fi jàll.
Te fi mu toll nii ay pexe mooy teg ci Bassirou Diomaye Faye, ndax gis ngeen tappale yi nga xam ne jot naa am ci maanaam parrainage yu Bassirou Diomaye Faye yi nga xam ne xel mënul nangu. Ñu ne kii nga xam ne mooy nu mu tuddati, ngóor si ndaw si nga xam ne mooy ndaw si nga xam ne mooy doomi Babacar Ngom ji, moom mi nga xam ne mi ngi soog a dugg ci li nga xam ne mooy politique Sénégal, kenn xamu ko, naka la mën a ñëwee parrainage Anta Babacar Ngom, naka la mën a ñëwee parrainage jàll d'office, te ay parrainage am yow munoo dox ba taseeg moom ci mbedd mi. Bassirou Diomaye Faye bii nga xam ne 24 heures yi nga xam ne moom lañ ko parrainel, gis ngeen ni dëkk bi meloon ci parrainage, mel ne élection, ñu ne ko yow mënoo jàll. Xam ngeen ne loolu wax ju feebar la, noppi koy déglu moo war a wér. Loolu xel nanguwoo ko. Ci tànki éliminer encore une fois Bassirou Diomaye Faye la kii di Badio Camara nekk. Te Badio Camara, bu leen fàtte ne moom nit ku dëng la, jubut, naa fekk la boo xam ne gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, ay privilège la gëm, te moom la mas a gëm. Ndax bu ngeen fàttalikoo bi nga xamee ni kii di Nafissatou Ngom Ngay Nafissatou Ngom Keïta mi ngi ko fi convoqué pour mu ñëw def li nga xam ne mooy déclaration de patrimoine am, dafa gaawantu boole ko ak Macky Sall. Waaw, Nafissatou Ngom Keïta bi nga xam ne moo wuutu woon Ousmane Sonko fële ca gis ngeen bi nga xamee ne woolu na kii di Badio Camara ngir mu ñëw def déclaration patrimoine, dafa gaaw wax ko Macky Sall. Macky Sall ne ko hey, bàyyil jàmbur. Nga xam ne dossier boobu noonu lañu ko tegaatee ci suuf. Kon nga war a xam ne kii alalu riba lay dundee, maanaam li mu yore njabootam dëtt lay dundalee njabootam ak deretu sénégalais yi. Kon kii xam ngeen ne bu ñu ko tegee fële ca Conseil constitutionnel, li Macky Sall bëgg lay def, ci lay xëy di ci gont. Bu ngeen ko gisee ak kanamam googu, da ngeen xam ne kii gëmul Yàlla, gëmul dara dul àdduna, àdduna lay jàmm.
Naby Vision.
Nee naa leen Macky Sall dafa xool bërëb yi ëpp importance ci réew mi, nga xam ne foofu moom bu ñu la éliminer saye jeex na, mu teg fa ay nitam yi nga xam ne wóor na ko wóor Yàlla ni ñii duñ ko mas a trahir mafia, mu teg leen fa. Boo demee fu ci mel ne Cour suprême, gis ngeen ka fa nekk ak liggéey ba mu fay doxal ak la ko fa teg ak nañ ko fa tegee, nga xam ne kon Macky Sall mii am na loo xam ne maanaam moom lay préparé. Beneen bi ci topp, ngeen gisaat kii di Badio Camara bii nga xam ne moo nekk fële ca Conseil constitutionnel. Nga dem fële ca DGE, moom sax DGE nday mbilig ngay wax, moom mi nga xam ne moo leen jiite ñoom ñëpp, muy kii di ministre de la nu mu tuddati, ministre nu mu tuddati, maanaam ministre de l'intérieur bi nga xam ne moo fi nekk, muy ngóor si nga xam ne maanaam moom ragalul Yàlla tey taw ak faram da koo fësal ba Sénégal yépp xam ne kii dafa far, àdduna bépp dañoo xam ne kii dafa far. Kon damay wax ne gis nga Sénégal ni ko Macky Sall yàqee dafa jéggi dayoo, ni mu yàqee suñu institution, ni mu bëttee li nga xam ne maanaam mooy suñu ay institution dafa jéggi dayoo. Billahi ladi la ilaha illa huwa, dafa ñaaw. Parce que éliminer doomu aadama, lim ci financé ak lim ci def lépp, te daa mujj génn droit di def li ko neex. Kon xam ngeen ne lii lu ko gën a ñaaw, gën koo salte ci ba Sénégal moomee bopp mag da nga ne mësta am. Te Macky Sall nag ay pexeem lenn képp la, mooy fi ne nii bu sañoon réew mi dafay jaxasoo élection ngir mu mën a pousse élection yi, mais loolu duñ ko ko may, duñ ko ko mas a may. Ndax depuis ba mu commencé ci Ousmane Sonko li ko def ay ñaawteef ba léegi, lu mu def tey bu subaa mu def lu gën a pire. Loolu yépp pour bëgg a yëngal Sénégalais, parce que nag doful de, xam na ne gis nga Sénégal, 100 Sénégalais yoo jël, yaa ngi dégg, 10 Sénégalais sax ànduñ ci ak moom, 10 Sénégalais ànduñ ci ak moom. Léegi nag xam na ne bu créé attroupement fokk réew mi yëngu, te bu yëngoo dana metti. Moo tax muy def lii muy def ni di ko teg ci doole ak ay caaxaan.
Naby Vision.
Ndax première caaxaan yi mënta weesu ba nga xamee ne jël na Ousmane Sonko tëj ci kaso bi, ñu ne déetawaay mu ne di ko jox ay fiche de parrainage. Loolu yëpp pour provoquer Sénégal yi la. Ñu ne déetawaay mu daa di ne li yoon wax ci Ousmane Sonko du ma ko dogal. Ñu ne déetawaay mu jël ñee nga xam ne ñoo nekkoon fële ca Sénat, daal di leen fay jëlee ñoom ñëpp, te ku ne xam na ne loi bi waxul loolu. Loi bi dara wax boo fay jëlee moitié bi nga fa sañ a jëlee, mais sañoo amoo droit jëlee fa ñëpp. Moom mu dem jëlee fa ñëpp, teg fa ay militants APR. Loolu nag li mu doon fexe mooy bëgg na sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te booloo ñu def li nga xam ne maanaam mooy réclamer ko ci yoon. Suñu réclamer yoon nag, bu ñu demee ci yoon, parce que sax déggu ngeen histoire boobu noonu, bu ñu demee ci yoon, yoon ñoom la Macky Sall la àndal. Su ko defee li ñuy wax mooy ah, wax dëgg Yàlla, comme que amaguñu li nga xam ne mooy Sénat bi nga xam ne mooy superviser élection yi, kon élection yi il fallait que ñu pousse ko. Loolu yëpp Macky Sall def na ko fi ngir bëgg ñu randal élection yi, mais xam na ne gis nga li gën a bon ci àddina mooy ngay jàmmaarloo ku la xam.
Te Macky Sall, Sénégal dañ koo xam, plan bu mu teg Sénégalais xam nañ ko. Gis nga li ko fi desee ku si néew nii, li mu bëgg mooy taal réew mi, jaxase réew mi ba réew mi jaxasoo, Sénégal yi di rayante tojante bopp. Mu ne voilà, li ma bëggoon am naa ko, léegi élection dama koy pousse ba jëmee jamono, te su boobaa mooy ñun ñëpp on a foutu.
Naby Vision.
Kon li mu bëgg, buñ ko ko may tey, buñ ko ko may ëllëg, nañu reste tranquille, gëm ne gis nga Macky Sall mii dafa repp. Te Olof Njaay day wax ne géwal bu reppee ci xare, lu mu jiin da koy xeeb. Te Macky Sall nag dafa repp ay actuellement nii. Nañu ko bàyyi, li ko fi dese bariwul. Le 25 février 2024, dimanche, soriwul. Incha Allahu rabbi, Ousmane Sonko mii muy bañ mu wut ko fi, wallahi moo ko fi jëlee. Li ko fi jëlee ci moom lay jógee, li ko fi jëlee ci Ousmane Sonko lay jógee. Ndax Ousmane Sonko, ci kàttanu Yàlla, donte téye nañ Bassirou Diomaye Faye, dina am ay nitam yu jàll yoo xam ne nii Ousmane Sonko ñooñu lay joxañ, ñu jële fi système am bi. Amadou Ba ak mboolem ko ànd ak Macky Sall dana jóge ci réew mi. Système am bi, ñi ñu war a topp ñu topp leen, ñi ñu war a goqi xaalis Sénégal ñu goqi ko. Loolu moom c'est forcément, forcément loolu day am ci kàttanu Yàlla. Kon Macky Sall nag gëm ne bu jeexee rek jeex na, te dafa gëm ne nag instant yi jeexalagul, moo tax mu nekk fii di def affaire am yi, di jouer Jean Blanc, di ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay pas yoo xam ne ragaluñu Yàlla, naa feq la def. Amul kenn koo xam ne xalaat nga ci dundaat 15 at yu mat. Gëm àllu àdduna, topp ci àdduna, di def loo xam ne mën ngaa yaa ngi alal réew mi te xamoo ko.
Naby Vision.
Kon réew mi, Macky Sall yàq na ko yaxeet, yaxeet la ko yàq.